Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen siyaare bu baax a baax a baax, di leen bégg lu bëree bëri. Ah waaw, tey nag Ousmane moo ñëwaat ak beneen vidéo. Waa di wax kii ma envoyé message nii. Waaw, mu ne Ousmane Sylla, maanaam dafa bëgg xam, maanaam Ousmane Ndiaye la tudd, mu ne dafa bëgg xam maanaam diggante Sénégal ba Mali ñaata moo koy paas, diggante Mali ba Algérie, diggante Mali ba Algérie ñaata moo koy paas, diggante Algérie ba Libye ñaata moo koy paas. Nee na loolu daal la bëgg a xam. Waaw Ous, man li ma lay wax rek mooy 2015 booba ba Mali booba billet bi 25 000 la woon, 25 000. Waaw, booba billet bi 25 000 la woon. Soo ñëwee ba Bamako, Bamako ba Gaawu 20 000 la. Léegi Gaawu ba Borsu, frontière Algérie bi, foofu tamit 20 000 la. Wante soo accès ci frontière kii bi, nu ñu koy waxtee, parce que frontière Algérie bi dafa am ay Maliens yoo xam si ne ñoom ñoo lay dugal fa. Léegi Maliens yooyu noonu, li nga leen fay ci CFA, cent non 32 500 CFA la, 32 500 CFA nga leen di fay pour ñu dugal la biir Algérie. Waaw, 2015 daal loolu la woon. Léegi nag Algérie nag moom ba kii nag moom ba nu ñu koy waxee, ba Libye foofu tamit, parce que su dee ci dëkk bi la foofu moom affaire de cëp-cëp la daal, affaire de cëp-cëp la. Xam nga affaire de cëp-cëp nag moom doo dee xam nga mën naa yomb, mën naa bañ a yomb, xam nga, parce que gars yi ay coxeur ñoom ñoo lay yóbbu ba nga dem Tamanrasset ci région bi, après nga jël bis foofu noonu dem Ouargla. Léegi Ouargla foofu noonu da ngay dem dëb-dëb. Léegi boo demee dëb-dëb tamit ay kii ñoo lay yóbbu Gadames Libya. Waaw, léegi tamit Gadames soo fa demee am na benn Sénégal bu nekk foofu, kooku tamit mooy lay laaj 250 000 pour yóbbu la Tripoli. Xam nga léegi boo demee Tripoli nag gars yi ñoo lay laaj foofu 500 euros pour Italie wala 300 euros pour Italie. Waaw, loolu daal loolu quoi. Mais en tout cas daal affaire yi moom bëri na quoi, xaalis bu bëri la, xaalis bu bëri la. Waaw. Waaw, kii mu ne moom dafa defoon, maanaam dafa fayoon paas direct Niamey, direct fële Niger. Wante bi mu demee ba Niger, waaw, bi mu demee ba Agadez, non Niamey, waaw, bi mu demee ba Niamey, nee na gars yi dañ ko, maanaam dernier poste bi ngay dugg Niger, nee na foofu dafa agsi foofu gars yi ñu mu fay, amul xaalis mu fayee, fekk moom fay na ba xaalisam jeex, gars yi dañ ko refour la Kancaare. Kancaare mooy frontière wu ci Burkina, Kancaare. Nee na gars yi dañ ko rapatrier Kancaare. Xam nga, nee na moom noonu la fexewaat ba demaat Sénégal. Xam nga, waaw, may wax rek ne comme la may waxoon rek loolu laay wax, yoon moom nekk lu yomb te xaalis bu bëri tamit moo koy def. Waaw, xaalis bu bëri moom moo koy def quoi. Xam nga, waaw, pour nga dem il faut que ne nga xam daal naka la. Waaw, mu xoolaat. Waaw, kii nee na moom bu ñu wax turam quoi, mu ne moom Ousmane, man bëggoon naa jël yoon bi, wante li ma déggee nii sa kàddu yi ne ak li nga expliqué nii métti gi may ne métti moo tax bëggoon naa ko, wante dematuma. Te xam naa ne su ma xamee tamit kuy dem tamit dinaa la wax ne bay boo nga toog. Waaw, mais xam naa ne tey nag moom foofu laa leen di tàggu ba beneen yoon incha. Waaw, di béggee rek suma gaay rek, di béggee suma gaay, ñoom Bambalaay, xam nga Bambalaay maa lay béggee, Habib Sylla béggee naa la lu bëree bëri. Waaw, di béggee suma gaay rek, xam nga Habib Sylla ñoom, xam nga yaa ngi gën a xam, ñoom ñu jàpp ci bagage yi gaay ba mu naaj ak ñi may encouragé tamit, xam nga yow ñëpp ñëpp daal maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Waaw, ay Diallo Mamadou ñoom, xam nga gaay yooyu yëpp maa leen siyaare, di béggee ñëpp rek. Xam nga képp koo xam ne si yaa ngi seetaan Ousmane Sylla rek, maa lay béggee di la wax na nga abonné ci li fi nii, soo ko jotee daal nga partagé ko daal. Waaw, yaa ngi gën a xam. Ok, jaajëfatee suma gaay, ba next vidéo. Thanks man.
Seen boy dañu espèce nañu puus, dama soxla espace ñi xuus.